Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu al atamaani akmalaani ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, seen mbokk Sëriñ Babacar Sëy, kàddu gi di jóge fii ci Tiwaawan, Zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick. Maa ngi ziar mbokk jullit yépp, di leen baalu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla suñu borom boole ñuy jéggal. Di wax mbokk ñuy topp ci chaîne YouTube bi, ñu ngi sàkku ñëpp abonné ci compte bi, tey partager lien yi ci mboolem jullit, ndax chaîne bi njariñ la ci mboolem kuy jullit. Di leen wax ne ñu ngi jàngale ci WhatsApp bi ay cours en ligne. Ku mu intéressé, nga bëgg a xam sa wàllu diine wala wàllu bind mag ñi, sama numéro téléphone mooy 77 655 55 48. Ku ma soxla rek, soo ma bàyyi leen message ci WhatsApp bi, danaa la tontu incha Allah. Xasida bu ñuy ñëw tey, Mawlaaya Alxaaji Abdu Sy Dabaax mu ngi ko def ci Mawlaaya Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Sëñ Abdu mu ngi ko def ci sëñ Cheikh Ahmad Tidiane. Alaaji Abdu nee na: xuulu, wax leen li man ñeel ñaa xam ne xat sa dëgg laxaani, wax leen ku may yedd fi xubbi Cheikh Tidiane, si bëgg gu ma bëgg Seydina Seex. Waxal kooku na ko: fahal alayya, ndax dama war man Alxaaji Abdu, min ismin, si bàkkaar, fi saaka, si sopp gu ma sopp Seydina Seex, am ana, wala ndax man Alaaji Abdu jaanin dama tooñ? Déedéet, tooñoo de. Kon aw ma si bàkkaar te tooñi ma. Kon fal yatruk ni, bàyyi ma, wa seyxi, ak sama sëriñ bi di Mawlaay Cheikh Tidiane. Wala sa yaalamu, xamoo yow saani sama mbir. Fa hal yulaamu, ndax yedd xamidun ku niy sukkandiku, xaraa u kaa xam na gaar na ko maa laala xat sa dëgg araani gaar na ma, ndax fekk kilifa di ko yedd, ndax doo si am problème ankay. Nag lu ma gaar si sopp Seydina Seex, mu ngi mel ni nga fekk sa kilifa di ko yedd. Laa astafiqu, duma ximmi xaraaman si bëgg Seydina Seex, walastu déet man bi mu tawaanin ma nekk ku doyadi. Walastu usqi, duma xerawlu, duma déglu bu baax, li waasin ñel aji rambaaj, wala li laaxin du caana aji yedd jaax na laxaani mu ngi may yedd, ndax li anna cheikh naka Seydina Seex saqaani nandal na ma min faydihi tukkee si bëbbuk ay leeram bil banaani si baaraamam. Xatam talatu jëm ba ma feesal jafaanan samay baag wala samay ndab. Seydina Seex moo ma nàndal ba samay ndab fees dell, wa zirtu ma mujj zaaha yamaanin di borom ngërëmte. Kon faxul, waxal li man raama ñel kuy sàkku sax wan lef bihi si lefu Seydina Seex, yu naalu dana am tadaani jege Yàlla. Yow mu dem du siyaara Seydina Seex wala nga bëgg ko, xamal na danga am jege Yàlla. Yemim jublal dari at Tijaani, rawdu Seydina Seex ba, hunaa ko foofa tuta daf na la fa jox yow nit ki amaani say kóolite. Yaa man yow ma xam ne yarum yaa ngi sàkku na viran ndend lil xut bi ñeel Mawlaay Cheikh Tidiane fardi zamanin kay ji wéet si jamonoom. Yow mu jàpp na Seydina Seex am na ab sëriñ mun koy tëkkalanteeg, yaa ngi nax sa bopp. In zurtahu, boo ziyaare Seydina Seex, yabdu dana feeñ lakka di la ñeel maa xultuhu la ma wax bil iyaari si jàkkaarlo. Soo ziyaare Seydina Seex, da nga xam ne Seydina Seex amul morom si sëriñ si. Wa munkiran, yow aji weddi Mawlaay Cheikh Tidiane, wa munkiran, yow aji weddi xisba Cheikh Tidiane, kuréelu Mawlaay Cheikh Tidiane, xis yu ko sa gàcce, yow muy weddi Mawlaay Cheikh Tidiane, sa gàcce baanin baani aji feeñ la. Kon daa bàyyil anka walif la xawla ka haza sa wax ji, fama li cheikh déet di ñeel Seydina Seex saanin aji ñaareel, mooy Seydina Seex amut kuñ koy tëkkalanteeg. Insita, bu la soobee, saddix nga dëggal lii ma wax man Alxaaji Abdu, wa illa su dee dangaa bëgg critiquer, su dee soobu la nga bëgg a weddi lu ma wax, fa mu deel bi daa il xawaani sa jàngoro doy di, waaye terewul na lii ma wax mu am. Yaa kaabati, yow Mawlaay Cheikh Tidiane, yow ma wax ne yaay sama kaaba, wa xatimi, yow sama barabu xatim, wa zamzami, yow sama barabu zamzam, wa amaani, yow sama kóolute. Yaa man yow Mawlaay Cheikh Tidiane ma xam ne ala kawe nga kulla cheikhin bépp sëriñ, kama ala comme ni ki la kawe farqadaani ñaari biddiw yi, min laaxiqin tukkee si ñuy ñëw yaa leen kawe, sëriñ suy ñëwaat yaa leen féete kaw, wa xadim ak sëriñ si jiitu tamit yaa leen féete kaw. Inni nag man Alxaaji Abdu faanin aji jeex la bi shawqika si sopp la.
Inni naka man istaasu maa ngi muslu bi rabbi suñu borom min sarri kulli lisaan, tukkee sa ay bépp làmmiñ, wa sarri kulli xasuud, ak ay bépp kañaan, wa kulli si sanaanin, ak képp kay borom nooneel. Yaa rabbi, yow suñu borom, salli, Yàlla nga julli, salaatan julli, tasri baax na dana xeeb moom julli ga bi xeq di jumaane si caq wurus, ala xabibaka Taaha, sa soppe bi di yonente bi, maxsuus kadi kun jagleel moom yonente bi sab el masaani fatiha. Wal aali ay ñooñam moom waa moom yonente bi, wa saabin ak i saxaabam turan mboolem seen, Yàlla na Yàlla dolli jàmm si ñoom. Maaxat jara fi ak moo ngi daw malawaani guddeeg bëccëg. Waxaala abdun fi ak ab jaam mu ngi wax xamidun ka aji sukkandiku si kam bëgg naan xuulu wax leen li man ñeel ka nga xam ne xat sa dëgg laaxaay ne mu may yedd.